Rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Ñu ngi am mbégte di sant Yàlla bu baax ci lim nu may nu fekkee bis bii nga xam ne moo tax ñu bëgg a sànni ci ay kàddu jëmale ko ci barab boobu nga xam ne moo taxoon ñu muy Brescia, muy Italie, di le 8 juin bi. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi bokk yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di itam di masawu ci, di ñaan Yàlla tamit ci lii nga xam ne moo tax daaw ak ren taxawaluñu bés bi, ndax li nga xam ne moom lay dogal bu fi sunu Boroom indi, muy loo xam ne mooy daj àdduna bi. Ñu di ñaan Yàlla, Yàlla jële ko fi ci àdduna bépp, tàmbalee ko ci sunu réew, ba nit ñëpp delluwaat ci li nga xam ne moom lañ nekkoon ci lu baax. Ndax nag xëy na ñun ñi nga xam ne Yàlla dimbale nañu, mu may nañu ñu am tawféex yi, gëm dafa xaw a nekk lu xóot, waaye noonu laa ko mën a waxee, ñu gëm ko, gëmit ne mooy dogal, xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdiran, lu ne moo ko bind di ko mesurer, mu jëlee ko fi te Yàlla musal nu ci loolu. Nag ginnaaw looloo taxoon nag ba daaw ak ren defuñu, taxawaluñu bés bi ci kaw dajaloo gi nga xam ne moo noonu lañ ko daan defee ak jóge di dem foofu. Waaye teewul niñ ko waxe woon rek, li ko tax a jóg moom xam nañ ne yéen a ngi ci woon. Te loolu yi tamit moom rek moo ci am solo, mooy li ko taxoon sëñ bi di ko ñaan, di ko wax, di ko sàkk foofu, mooy bis boo xam ne bésu lislaam la, ñu tudde ko bésu Sëñ Tuubaa, te bésu Sëñ Tuubaa mooy bésu lislaam. Bésu lislaam nag buñ ko xasee wax rek, képp koy ab jullit ci nga bokk, mooy mboolem ñi nga xam ne ay jullit lañ te nekk foofu ñoo seq bés bi, te loolu it lañ gis ngeen ko daan doxee. Kon ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo seq liggéey boobu, tàmbalee ko Brescia, tàmbalee ci sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne moo fa nekk, ak sëñ Modou Mbow, ak sëñ Bachirou Dia ñoom, ak Abdou Kandji. Xëy na tur yi di lim day xaw a jafe, ndax day xaw a, danaa bàyyi suñ ci kanam tuuti, suñ noppee Yaqooba mi mën a lim dëkk yépp ak kilifa ya fa nekk. Waaye du ñàkk rek ñu tudd barab yi nga xam ne mooy bés yi, muy fu mel ne Rimini, nga xam ne le 12 août lañu la amoon proclamation boobu. Sëñ Cheikhouna ma fa nekk ak sëñ Dame lay ñoom, ñu ngi leen ci di leen ko fàttali, ak sëñ Modou Seck ñoom. Di fi nga xam ne tam mooy Cagliari tamit, di sëñ Moubarak Lo ak Abdou Ndiaye, ñetti fan, ñetti bis yooyu nga xam ne dafa amoon proclamation yoo xam ne bés la yoo xam ne nguur ga ñoo ko joxe woon, ñu di ko, waaye teewul nag réew mépp ko bokk. Ñuy sargal dëkk yi nga xam ne yépp, bu tàmbalee Milan, sëñ Moussa Jenn ñoom, ak Toscana, ak ñi nga xam ne mooy sëñ Cheikh naa dafa lim bi danañ limaat ñoom ñëpp, fenn dëkk bu nekk danañ ko, danaa wax suñu jaar ci ndax ñoo ko seq. Liggéey la boo xam ne rek noonu ma ko waxee rek la, sëñ Mourtala moom la sosoo, waaye moom ku ne xam na ne dawul wut wala muy jéem lenn loo xam ne ni ko Cheikh Ahmadou Bamba doon defee, nga xam ne léppam Yàlla la ak yonent bi rek. Loolu moo tax, waaye mosul wut loo xam ne daf koy def ngir boppam wala ngir loo xam ne ñoom ñoo koy jagoo. Kon moo tax it defe naa ne réew ma tamit noonu lañ ko déggee. Kon nag su ñëwee lu jamono xat-xat xat, kenn ku ne fa nga ne na nga ko fàttalikoo la taxoon muy jóg, muy lépp di jaamu Yàlla rek, ñi ci mën a jàng ay alxuraan wala jàng xasaayid yi nga xam ne am tagg si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko sëñ sax mu Bamba doon defee. Dajaloo gi bu mënta amit, dëkk bu ne ña fa nekk mën a toog ci benn barab bi rek fàttalikoo ko, ndax luy war a wéy la, warul tënku ci ay nit yoo xam ne ñooy tax mu am, waaye dafa war a tënku ci li ko tax a jóg, nga xam ne moo tax mu am. Kon nag fu ñu mën di nekk rek, bu bis yi jotee, nañu fexe ba taxawal ko, fàttaliku ci loolu. Li ci des mooy ñu gën a àndandoo gi, ndax lii tamit buñ ko nañ ci mën a amaale njàngat bu baax.
Ci am njàngatu mën a fexe ba ànd dajaloo gi, ba fexe ba lépp ñu lëkkale ko, mën na koo tënk it ci bu jotatee ñu bañ a ñëpp xam ne lii ñoom ñëpp ko seq. Mën a fexe it ba àndandoo ci àndandoo goo xam ne tamit ni ngeen ko doon sababloo ba defe naa ne daaw it loolu amoon na jéego yu sori yoo xam ne defoon nañ ko ngir bëggoon def fédération boo xam ne lépp lu ñu yëngatu ak ni ngeen koy defee, nga xam ne bu at bu jot su ngeen di ñëw di siyaare si sëñ bi xalifa sëñ Muntaxa, da ngeen koy ànd nekk ko benn, seen lépp ngeen ànd ko ñëwandoo ko. Loolu tamit bis boobu tamit loolu rek la moo ko taxawal, ndax loolu taxoon sëñ Murtala di ko wax, ndax ni mu ko waxee woon xam ngeen ko bu baax, mooy fexe ba ngeen ànd wut barab yoo xam ne da ngeen fay jaamu Yàlla, di fa dajale seen njaboot gi fa xam ne moo fa nekk, ak ñi nga xam ne tamit ay ñuy ñëw lañu, te bu ñu fa ñëwee mën naa am ñu tumuraanke fa. Loolu rek moo taxoon barab yooyu. Kon nag bis bi bu ñëwee na ngeen ko fexe ba defe ko noonu. Lii nga xam ne nag moo tax mu fonk, ñu di leen ko fàttali rek, mooy loo xam ne dogalu sunu borom la, ndax nag Yàlla moom Yàlla rek la, mosu fee jóg te du fi jóg. Donc nu Yàlla may nag tawfeex nu gëm ko, saa bu dara ñëwee rek fokk ñu jàpp ne dara sabab lay doon, ndax wax na ne bu fekkoonte ne li nga xam ne moom la nit di def ci la koy jàpp bi, walaw yu'aaxizuhumullahu bimaa kasabu maa taraka alaa zahrihaa min daabba, bu fekkoonte ne Yàlla dafay def lu nit def mu topp ko ca loola, kon du fi ba dara. Wante nag am na tamit loo xam ne moo ko wax: zahara al-fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi nnaas liyuziiqahum ba'da allazii amilu la'allahum yarji'uun. Loolu maanaam nun nanuy xoolee foofu, maanaam lu am rek nan jàpp ne ci nun la. Waaye nag li ci gën a am solo mooy mën naa doon ko xam ne sax du ci nun, wante ginnaaw fitna du yam ca bopp borom, wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaasatan. Kon dafa mel ne du tee nun nu fan war a nekk rek nu di fa nekk. Kon noonu nekk ci lu jéem a nekk ci lu baax, ndax xam ngeen ne jamono bi fi mu toll ak li fi nekk ci ay ñaawteef, léeg-léeg nga dégg loo xam ne wala nga gis loo xam ne, te lépp lu mas a am ci àdduna, Yàlla da bu ko masaan neex dana ca wone loo xam ne loolaa tax. Loolu it ba léegi mi ngi am. Dégg ngeen ñaawteef yi fi am, ñu naan ay liwaat, yëf yu ñaaw joo xam ne ba mu amee ca lool ñooñu, Yàlla dafa wëlbatiku woon suuf ci seen kaw. Yooyu yëpp nag bu fekkente ne xëy na ña nga xam ne ñoom buñ jàpp ne rek ca ñoom lay yem, waaye dañuy jàpp ne lu am lu ne rek Yàlla moom moo koy sabab ci nit. Kon nag nun fu mu mën a nekk te Yàlla def na nu gëm Yàlla, na nu nekk ci lu baax. Lu nu teg Yàlla teg da nga xam ne bu boobaa moom moo ko neex mu teg nu ko, te bañ a jàpp ne noo ngi ci dëkk yoo xam ne lu nekk lu leen la ñuy def bokkut ak la nu gëm nun, ñu bañ leen a roy ci jëf ji, jëf yenn yi. Bu ko defee loolu noonu foofu moom nu féete. Moo tax bis yi tamit bu ñëwee, ndax xam nañ ne bu baax ne foofu ngeen nekk, la ngeen fi nekkee, ku fi ñëw rek tey seetlu ko dana yéemu lool, ndax barab boo xam ne daanaka la nga nekk ak la nga gëm daanaka dafa wuuteeg la fa ne, te nga bëgg yow la nga nekk ci lu baax ak la nga nekk ci sa ngëm-ngëm nga di ko fa doxale na nga ko daan doxale fa nga ko nekkee, fa nga ko miine ak fa nga ko def, fa nga dëkk, loola nga di ko fa defee. Kon dafa mel ne bu ngeen ko defee foofu moo gën a jafe. Waaye loolu tax na ba tax na li ngeen doon def ci lu baax ak lépp amul dara lu ngeen ci wàññi, lu ne da ngeen koo yokk, te foofu la gën a jafe. Kon dafa mel ne foofu mu gën a jafe, foofu la gën a mën a neexe nekk na gën a ware. Kon nag suñu gisee ne lii ngeen di def, di taxaw di bés yi ngeen di ko dundal, na ngeen ko gën a gën a gën a yokku. Soxna yi tamit defe naa amoon na bis bu ñu daan def ci bis bu mel nii, mu ne bu defe naa ne la 7 lañ ko daan def, ñoom itam di dajaloo. Loolu lépp muy jigéen ñi góor ñi, kenn ku ci nekk la nga daan def ci lu baax rek, te lépp bés bi waral ko, na nga ko gën a yokk. Boo ko mënta def ci dajaloo tamit, nga def ko ci na nga ko mën a defee rek ci lu baax.
Te li nga xam ne itam mooy li nu Yàlla, li nga xam ne moom ngeen war a nekk ci lu baax it, bu leen ci wàññi dara. Ndax ñun Yàlla kat daf noo indi fii ngir nu di ko jaamu. Bu keneen nekkee ci lu mu war a nekk, nun nan nekk ci la mu war a nekk rek, ndax Yàlla dara umpu ko. Kon nag bu leen dara tax dugg ci lu ngeen war a dugg, te ànd gi itam ngeen gën koo ànd. Bu ko defee rek Yàlla mën na noo musal ci yu bare. Mu mel ne kon ñetti bés yooyu muy foofu ak Cagliari, muy la bés yoo xam ne ak ba ci Sassari danañ ko lim. Bés la yoo xam ne état bi ñoo ko maye woon foofu, muy le 22 ak le 12 bi nga xam ne mooy Rimini, ak le 22 bi nga xam ne mooy Cagliari ak Sassari. Loolu yépp na ngeen ko dund ci bés yooyu. Bés yi nga xam ne itam barab yi nga xam ne yépp it da ngeen ko daan taxawal di fa daje foofu yi tamit danañ ko lim. Ngeen def fa la ngeen daan def rek seen daje, nu ngeen mën a dox ci ñi nga xam ne moo tolloog loola, ngeen def ko na nga xam ne dana dëppoo ak la waa réew ma nangu. Bu leen ci def dara nag loo xam ne dëppoowut ak la réew ma. Nga am réew boo fa nekkee, suñu réew sax buñ fi nekkee dañu war a topp li nga xam ne moom la nga xam ne moom la fi ñi fi nekk ci jiitu di wax. Waxuma laa nag boo nekk ci réewum jàmbur, bul ne am na lii laay def, lii lu baax la, li nangam la, ba tax nga def loo xam ne dëppoowut ak la ñuy def. Na ngeen sàmmonte ak lañ fa digle. Waaye la ci seen biir na nga xam ne ngaa nekk sa jaamu Yàlla moom, bu la dara dox sa diggante ak moom, ndax loolu moom sunu borom lañ ko seqal. Waaye lépp loo xam nag dañ koy nanguwul ñoom ci seenum réew te doxul suñu diggante ak jaamu Yàlla, te loolu it amu fa, loolu moom na ngeen ko fexe ba yéen ngeen ko wéyal ko te nekk ci la nga xam ne moom ngeen war a nekk. Kon daal bés bi mu nga noonu, mooy ni ngeen ko daan defee rek, ni ngeen ko gën a wéyal. Waaw, bu ko defee tamit xam ngeen ne li ci raxoon rek mooy dem ci kilifa yi nga xam ne mooy autorité yi, di leen seeti, ndax man waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xam ne yéen da ngeen koy am. Ñoom tam ñu daan ñu ko nangul bu baax a baax. Lépp luñ ci mas a def it ñu daan ci ànd. Bu dee ñoo xam ne ay mbirum këyit la wala ay jafe-jafe yu nekk ci diggante nit ñi, loolu lépp ñoom dañ ko daan xam, di ñu ci jàppale bu baax. Loolu it na ngeen ko def kilif barab bu nekk, na ngeen dem ci autorité yi waxtaan ak ñoom ni leen bés bi dañ ko daan def, waaye lii moo tax defatuñ ko, defuñu ko. Kon la taxoon ñu di ko def it moo tax ñu di ko dekkal rek, nekkul woon loo xam ne ay ndaje la toog rek, waaye dafa nekkoon loo xam ne ndaje jaamu Yàlla la ak fàttaliku ci li nga xam ne moo ñu taxoon ak bés yi nga xam ne yéen a ko def, muy loo xam ne tamit ndam la ci sunu réew, ndam la ci jullit yi tamit. Du ñoom rek ngeen ko defal, waaye da ngeen ko defal lislaam. Loolu yëpp na ngeen dem ci autorité yëpp wax leen ko, bind leen it, war woon kii leen loolu. Bu leen fàtte tamit xale yi, ndax waxoon nañ leen ne suñu mënoon di organiser ay colonie de vacances yoo xam ne xale yi nga xam ne dañoo nekk foofu ba juddoo fi, ba dema dem dem ba xaw a bëgg a jël aaday foofu, su ngeen ko mënoon, ñenn ñi suñ mënoon a dajale ay xale yoo xam ne dañ leen di ñëwoon rek, bu dee dañ fi ñëw am 15 fan wala ñaar ñoo xam, ñu bañ leen a bàyyi rek ñu sax foofu ba nekk mag. Bu ko defee ñu di leen miinal barab bi. Xam ngeen ne kër yooyu tamit li ko taxoon a jóg, li taxoon sëñ Murtada di ko wax, mooy ñu dafa yare xale yi. Waaye léeg-léeg xale yi dañuy sore te programme yi du bokk, ñi nekk fële, ñi nekk fële, ba ñëpp niñ ko bëggee. Dëgg la, xale yi ña nga fa xam ne daara yi fa am yëpp nag ñu ngi leen ci sant ci taxawaay bañ fay taxaw, ndax xam nañ ne yombul. Waaye buñ fa ñëwee dañuy yéemu ci xale yi nga xam ne la ñuy jàng ak nañ koy jàng day jafe lool, waaye teewul ñu am ci gis ci ñoom ñu ci ay niveau yoo xam ne daanaka sax daf lay yéem ci nuñ ko fa amee. Kon nag ñu ngi sant ñi ko jiite loolu nag, ba tax na loolu itam nañ fexe ba di ko organiser, fexe ba tamit xale yi ñu bañ leen a bàyyi fu ñu mënee fexe daal ba organiser leen ba nga xam ne lu mën a mel at ba jot ñu tànn, bu doon ñëpp ñu ko mën, ñu dajale ay xale ñu ñëw fii, buñ fi dee am ay fan ba gis li fi ne, loolu dana ci baax lool. Loolu itamit nañ ko bàyyi xel. Xanaa rek di ñaanaat ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon di ay mag, suñu Lat lay ñoom nga xam ne ak Omar Sylla ñoom, du ñu leen fàtte mukk. Àddina nag kenn du fi sax, waaye nekk fi ba def fi loo xam ne kenn du ko fàtte, def naa loolu rek mooy mébétum lu sax nit war a nekk ci àdduna. Kon nag ñooñu fi jóge ñëpp, ñu ngi leen di jaale, di leen ñaanal Yàlla fañ nekk, Yàlla gën leen a dolli ay xéewal yoo xam ne moom waxtu wu ne mu di leen ko dolli. Loolu daal lañ ciy gënoon a gën a yokk. Dëkk yi nga xam ne yëpp it dañ ko fay def it, danaa wax sëñ Yaxooba mu lim ko, lim kilifa yi nga xam ne yëpp ñoo fa nekk. Bu ko defee ñoom itam ñu xam ne la fa newoon rek moo fa nekk. Li ko tax a jóg it mooy wéy ba tey rek, mooy lu baax rek.
Daanaka pour gàttal, dañ ci mënta ñaan rek sànq kàddu rek, ndax day loo xam ne dañ koy def at bu jot, moo tax rek ñu ne nañ ci wax lu mu tuuti tuuti. Bàyyi seen xol mu lim nag dëkk yi nga xam ne yépp dañ ko daan wax, dañ ko daan dundal ak kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekk ay njiit. Kon yaa ko nga lim kër barab yi nga xam ne yépp mooy Brescia ak Bergamo ak Genova ak dëkk yi nga xam ne yépp dañ fay dem, dañ la dëkk yi nga xam ne yépp dañ fay organiser lu mel noonu. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare ci tuuru sëriñ bi, sëriñ Mamor. Daf ñu jox ndigal ci ñu dellusiwaat tudd dëkk yi nga xam ni ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp liggéey bi, ci bis yu am solo yooyu nga xam ni danañ faral at mu jot taalibe yi di ko taxawee, te mu yàgg am lool, tàmbali woon ci ndigalu sëriñ Murtada radiyallahu anhu ba ñi mu koy taxawee, nga xam ni ci ñetti journée yu mag yépp yu officiel yi, li nekk ci Lombardia muy am le 8 juin, ak Rimini le 12, ak Cagliari le 22. Waaye sëriñ bi wax ni dafa baaxoo woon at mu jot mu déplacé wu ñëw saafuwante ak mbokki taalibe yi nekk foofu, ñoom ñëpp nag, mag ñi, ndaw ñi, tu tànk yi, soxna yi ak góor ñi, ñëpp rek, nemmikonteeg ñoom, xam li nekk fi ñoom, dekkal itam li tax bis bi jóg mooy soññante ci lislaam ak taalibe. Ñu nekk ci ay jafe-jafe itam la ñu nekk, mu bokk ak ñoom, ànd ak kilifa yi sax, di dem ba ci kilifa dëkk ba, di nemmeeku seeni jafe-jafe, di taxaw ci lu ko faj ak lu ko saafara ak lu ko yombal. Waaye xam ngeen ni fi jamono toll tax loolu jafe lool, saafuwante bi ak déplacement yi ñu xaw koo xatal. Sëriñ bi nag, bis bii fu mu mën a nekk, bu yegsee dana ko yëg, dana ko dundandoo ak fu waay mën a nekk, fu ak nit mën a nekk ci àdduna bi. Loolu tax ñu jaarale ko tey jii ci bunt bi muy xarale yi, ngir fu mën nit mën a nekk ci àdduna bi mu mën laa yóbbante message, risaala boo xam ni lañ daan fàttali ci bis yooyu rek moom lay tënk. Mu wax ni kon nañu tudd kilifa yi, mu jëwriñ yi nekk ci bopp liggéey bi. Bu ñu leen tuddee nag, mel na ne tudd nañ njaboot gi yépp, moo xam ñu nekk Brescia ci Serigne Fallou Mbacké imaam nekk fa, ak Serigne Bassirou Dia, Serigne Modou Mbow ak Serigne Abdou Kandji. Boo demee Bergamo itam, Serigne Khadim Touré ma nga fa ak Serigne Abdou Diop. Genoa, Serigne Mor Mbaye, Serigne Cheikh Diouf ak Serigne Alaaji Jaxate. Milan, Serigne Mara Diène, Serigne Dame Gaye ak Serigne Am Guèye. Boo demee Novaro, Serigne Cheikhouna Mbacké Novaro ma nga fa ak Serigne Modou Seck. Torino, Serigne Fallou Diatara ak Serigne Mañaan Silla. Ni ki noonu itam Serigne bi di wax ni ñu ngi sargal bu baax tey am mbégte ci taxawaayu soxna yi ci bis bi nga xam ne yàgg nañ koo taxawee, muy juróom-ñaari fan ci weeru juin bu nekk, ñu tudde ko bisub Soxna Jaara. Mu leen ci soññ, di leen ci ñaax, di am mbégte lool ci taxawaay bu rafet boobu ñu ci taxaw, di leen ci ñaanal itam. Niki noonu boo demee Torino ba léegi, Serigne Sidi Ñang ma nga, Serigne Sidi Ñaan ma nga fa. Catania, Serigne Jili Boussou ma nga fa ak Serigne Dame Seck. Treviso, Serigne Abdoulaye Diaw ak Serigne Malick Diop. Parma, Serigne Modou Mbeng. Napoli, Serigne Abdou Ka ak Serigne Malick Diaw. Rome, Serigne Mor Touré, Serigne Moustapha Mbacké. Niki noonu itam sëriñ bi mu ngi yëkkati kàddu njaal, wax na ko sax ci biir kàddoom, ak a ñaanal mbokk yi nga xam ni dañoo bokkoon ci liggéey bi, di ay jàmbaar, daan laxasaayu bis bu set, di ci def seen lépp, seen ñaq, seen doole, seen amaam, te Yàlla rek tax ak Sëriñ Touba. Rawatina ñi féete woon Brescia, ku mel ni Sëriñ Omar Silla ak Sëriñ Abdou Lahad Lay ak Sëriñ Alaaji Mbay. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttaliku, di leen ñaanal fa ñu nekk ca barzak, suñ boroom sotti ci ñoom ay xéewal yuy sax ba abadan ci barke sëriñ bi.
Niki noonu itam, xam ngeen région wu Emilia ak Romagna ak Marche, ca bis bu ñu di ko amee amale ca Rimini, 12 fan ci weeru juin bu nekk ci at mu ne, muy le 12 juin, Sëriñ Cheikhouna Mbacké ma nga fa, mooy Sëriñ Cheikhouna Mbacké Rimini, ak Sëriñ Dame Lay, Sëriñ Cheikh Kandji ak Sëriñ Omar Babou. Ci troisième journée bi itam, muy bis bu mujj bi, muy am le 20, le 22 juin ci at mu jot, ca muy amee Cagliari, Sëriñ Moubarak Lo, Sëriñ Abdou Ndiaye. Sassari itam, Sëriñ Cheikhouna Guèye. Toscano ak Livorno, Sëriñ Fallou Mbacké ma nga fa, ak Sëriñ Pape Demba Kanté ak Sëriñ Maram Sock. Trieste itam, Sëriñ Cheikhouna Mbacké ma nga fa ak Sëriñ Modou Bara Sylla. Kon mbokk yi, ñii ay jëwriñ lañ ñu nekk ci bopp liggéey bi, ni ko sëñ bi waxee, ñoo xam dañ leen a tudd rek ci jublu ci ñëpp. Kon fu waay mën a nekk itam, wala koo xam ni yaa ngi taxaw ci liggéey bi rek, jàppal ni boole nañ la ci ñii ñu tudd. Sëñ bi itam, li mu ci jublu, wax naa ko léegi rek, mooy bu ñu mënoon kenn ku nekk daf lay tudd, ndax ni mu daan ñëwee ba ci seen biir, toog, kenn ku ne jox ko loxo, mu saafuwanteeg ñëpp, ñëpp xool ko, mu xool leen. Loolu ñàkk mën a nekk gi moo tax tudd gi itam nekk lu am solo, ba ñu xam ni fàttewu leen. Loolu taxoon mu joxoon ñu ndigal ci ni nañu leen lim, tudd leen, tudd kilifa yi, mu di leen ñaanal Yàlla yokk taxawaay bi. Li ngeen di def ca pas-pas rek waral ko. Suñu borom lépp lu mu mës a diggee ci pas-pas bu dëggu, suñu borom fay leen ko ci barke sëriñ bi. Jërëjëf jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.